Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdulillahi alladi yusalli ala annabi almuntaqa almusalli salla wa sallama alayhi llahu fi laali wa sahbi wa man walaahu. Mbokki jullit yi ci àddina bi yépp, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di leen ziyaare, di leen tatagal itam, waaye di leen jaajëfal ci bés bi nga xam ne fu waay nekk tey ci àddina rek yaa ngi ko ànd ak ñun, ñun ñi nekk Tuuba, nga xam ne Sëriñ Abdul Ahad dafay koo xam ne bépp murit dafa am ci moom yëg-yëg, yëg-yëg boo xam ne yëg nañ ne sëriñ bi da ko fee indi woon, fàggu ko fi ngir mu doon suñu ndimbal ak suñu tawféex. Loolu moo fi indi woon yonante yi, loolee rek moo fi indi sëriñ Abdul Ahad. Du ñu wax nag ci sëriñ Abdul Ahad te tàmbalewuñu ci ki nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Touba di sëriñ Muntaqa mi nga xam ne xel yépp dafa maase jàppandoo ak xalaat yi ne sëriñ Muntaqa mii de am sëriñ Abdul Ahad mu dellu si la. Ndax lan? Ndax ni ñu bokkee lépp li nga xam ne mooy aw doxalin ci li nga xam ne moom la leen sëriñ Touba sédd muy xilaafa. Sëriñ Abdul Ahad dafa mel ni seexandoo rek ci sëriñ Muntaqa, nga xam ne fe sëriñ Abdul Ahad yemoon ci liggéey te sëriñ Saaliw, sëriñ Abdou Xaadir wéyale ko, sëriñ Saaliw wéyale ko, Cheikh Sidi, sëñ Mouhamadou Lamine Baara, Cheikh Sidi Maxtaar, ñoom ñu wéyale ko. Tey dafa mel ni sëriñ Muntaqa dafa ñëw daldi ko yeesalaat nag, mu yeesaat yeesu boo xam ne yees peq boo xam ne day mel ni décollage bu bees boo xam ne dañ koy décoller ko ci sëriñ Abdul Ahad, ci yéeneem, ci yitteem, ci pas-pasam, ci bëggam sëriñ Touba ak ci yéene murit yi nekk ci barab boo xam ne maanaam tollu barab ci sëriñ Touba, tollu fenn ci sëriñ Touba, te mooy bëgg sëriñ Touba ba jeex, yaakaar sëriñ Touba ba jeex, doyloo sëriñ Touba ba jeex, dox doxin wu dëgër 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 ci suñu bëgg-bëgg, te mooy maanaam nekk ay nitu lislaam yoo xam ne kenn du leen mën a jam dara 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 ci lislaam, waaye ci bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne mooy mbooloo mi nga xam ne suñu borom moo ko fàggul boole kook ñoom, mbooloo mi doon mbooloo moo xam ne mbooloom tànneef lay doon ci jullit yi ci àddina bi yépp. Kon ñuy ndokkeel Sëriñ Muntaqa bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, waaye di ñaanal nag Sëriñ Siidi mi nga xam ne moo fi toog jotaayu Cheikh Abdoul Ahad. Waaye bésu tey bii nag di ziyaare njabootu Sëriñ Abdul Ahad gépp nag, di leen beral ab nuyoo, di leen beral itam ak cant, ndax ñoom itam bu bés bi dëgmalee amu ci kenn koo xam ne di nga toog lu dul sa itte yépp nga def ko ci fexe ba bés bi jag. Te jag gi mooy wone Sëriñ Abdul Ahad, wone njàmbaaram, wone njëriñam, wone jomam, wone bëggam Sëriñ Tuubaa, wone yéeneem bu rëy ci mbindeef yi ak lépp loo xam ne ay jikko yu rafet la yi nga xam ne moom la làmbe woon. Am na benn waxkat boo xam ne ku jege woon Sëriñ Abdul Ahad la, doon waxandoog moom benn bés, da koo wax wax joo xam ne tagg wu rëy rëy la, tagg wu rëy rëy la, tagg woowu tagg wu ma neex a neex la, te xam naa ne tagg wu neex Sëriñ Abdul Ahad la. Bés da ko wax ne ko: sëriñ bi, yow sa tab gii xilaafa gii attanu ko, xilaafa gii xalifa Sëriñ Tuubaa gii nga doon, sa tab gii nga tabe attanul, maanaam xilaafa gi attanu ko. Sëñ bi, loolu wax ju rëy rëy la, waaw, wax ju rëy rëy la. Kon ngeen xam rek ni Sëriñ Abdul Ahad meloon.
Léegi lay tàmbali di wax ne Sëriñ Abdul Ahad li fi indi woon yonante yi moo ko fi indi woon. Boo xoolee ku sonnoon ci nit ñi jàng xam ngir mën a xam ne ñuy jaamoo seen suñu borom, waaye ngir mën a xam ni ñuy sàkkoo lu baax ak ni ñuy fexe ba nekk nekkin wu rafet woo xam ne kenn ku ne day amal sa morom njëriñ, waaye doo ko ëmbal benn lor. Loolu nag lislaam moo ko gën a lijjante ci li ma sa wàcc ci kaw suuf, waaye ginnaaw loolu itam ci biir lislaam yoonu murit moo ko gën a fonk, moo ko gën a valoriser, moo ko gën a loolu ñuy wax mettre en pratique. Ndax li may faral di wax rek, yonante bi bi mu tànnee ba noppi ci mbooloom yonante bi ci la Serigne Touba tànnee ay muritam. Kon bu fekkee ne yonante bi dafa wax ne ñi nga xam ne ñoo bokk ci mbooloo mi ma tànn yépp, kenn ku ci ne kenn ci yéen du ab jullit ndere dafa yéene moroomam lim yéene boppam. Dafa mel ni bi ñëwee ba ci mbooloom Sëriñ Tuubaa mii mu tànn na nga xam ne te ko tànnee ci biir mbooloom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa mel ni dafa wax ne kenn ci yéen du murit ndere, kenn ci yéen du murit ndere moromam da koo gënal boppam. Kon loolu doon sas wu rëy rëy woo xam ne murit bu nekk moom la war a sasoo digganteem ak moroomu muritam. Te foog naa ne loolu buñ ko defee équilibre société bi dina ci amee, jàmm société bi dina ci amee, waaye loolu ñuy wax plein épanouissement mooy xéewal boo xam ne day law ba ñëpp jot ci, day daal di am. Te yaakaar naa ne bu boobaa la taxoon l'islam wàcc ci jullit yi, la taxoon itam yonente bi dikk, te mooy defar jikko yi ak gindi nit ñi, foog naa ne loolu bu boobaa dina feeñ, dina fés, te itam dina doon loo xam ne kenn du ko mën a nattable. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ Abdou Lahad mii nag ñuy wax ci moom, ci lii nga xam ne moom la ñuy wax ci mooy valeur, loolu ñuy wax valeur islamique. Loolu da cee béy waar boo xam ne, waar woo xam ne wax dëgg Yàlla jàpp ñu ne am na kenn ku def liggéey bu toll ni mu def. Bu ñu xoolee rek yenn ci ay ponk, alquran mosee su ko xamal kër boo xam ne kërug alquran la, Sëriñ Abdul Ahad moo ko njëkk a def. Daaray kaamil, kër goo xam ne alquran a fa dëkk ak yi xasida, loolu Sëriñ Abdul Ahad moo ko njëkk a def. Bu yemoon ci loolu rek dina doon loo xam ne ndam loo xam ne kenn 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 mënu koo xiyaas. Waaye xoolal xasaidu Sëriñ Tuubaa yi na mu sonnee ci dajale ko, fu mbindum Sëriñ Tuubaa nekk mu wërlu ko wala mu sol dàllam dem jëli ko ba dajale lépp, ut ay machines yuy móol, daldi móol ci lu lim bu baree bari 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 bari, daldi ko def ci daaray kaamil boobu, organiser ko, ut koo xam ne kuy gérer bibliothèque la mu nekk fa. Képp koo xam ne bëgg ngaa gëstu xam mbindu sëriñ bi, xam dara ci sëriñ bi, nga mën a ñëw foofu gëstoo fa sëriñ bi. Ñi nekk bitim réew di dégg sëriñ bi te xamuñu ko, mën a ñëw itam mën fee gëstoo sëriñ bi. Loolu doon itam loo xam ne lu rëy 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 la, loo xam ne ponk yooyu rek buñ ko jëloon jëfi Sëriñ Abdou Lahad amul benn jëf joo xam ne di nga ko mën a yemale. Yeneen yi nag yi nga xam ne wàll social la ak wàll defar nit ak wàll yooyu yi nga xam ne ak wàll ay tool ak ami tool ak sànc yi dëkk ak dëkk yooyu ñu valoriser ko ba ña fa nekk dootuñu jooy dara ak yooyu moom lim ci def moom mi ngi moom itam mi ngi ne fàng. Nga xam ne Sëriñ Abdou Lahad nitu njëriñ keese la woon koo xam ne amul woon benn lor. Noonu yi nga xam ne noonu la Serigne Touba, noonu la ñuy waxe ñun ñëpp ñu xamee ko Serigne Touba, nga xam ne bayit woowu sax muy wax naan da nafin bila darar, nga xam ne boo xoolee bayit wa dëgg-dëgg sax kim fay wax Yàlla ci boppam lay wax, Yàlla mi nga xam ne mooy kii am kii borom njëriñ te amul benn lor, moom lay wax sax. Waaye wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri daa nafin bila darar. Xam nga loolu daa nafin bila darar bi moom rek la jublu, moom lay wax, moom Yàlla lay wax ne Yàlla moomu moom dina ma dimbale. Waaw, Yàlla mi nga xam ne mooy boroomi njëriñ, njëriñ li amul lor, dina ma dimbale. Dégg nga, nit ñi nag danañ ma toppee jéeri ak géej, noonu la. Waaye li ma bëgg a wax foofu rek mooy daa nafin bila darar googu dañoo jël askane la ko Serigne Touba, ndax boo day mbub moo xam ne boo ko solalee da koy jot sëkk te du ko manqué fenn. Waaw, waaye loolee itam laa bëgg a wax rek ne moom la Sëñ Abdul Ahad moom la fi nekkee woon. Moom donn gi mu donn Sëñ Touba da koo donn ci borom mi njëriñ loo xam ne amul benn lor. Moo tax Sëñ Abdul Ahad ñëpp ko bëgg, ñëpp ko doon déglu, ndax ay kàddoom itam saa yu jiboon rek njëriñu kese la loo xam ne dana la firil alquran, dana la firil alquranul karim, dana la wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ak ki mu doonoon ci ñun, ak ni ñu ko war a def, wax la Serigne Touba ni ñu ko war a jàppee, ni ñu ko war a toppee, taalibe Serigne Touba ni mu war a mel, lépp loo xam ne rek luy njëriñu àddina ak alaaxira la. Waxtaanam boo jël benn bu mu mënti doon rek dana la ko wax ba mu leer naññ. Nga xam ne kon kooku kenn la woon koo xam ne noonu nga xam ne noonu la tur yu beroo Abdul Ahad, loolu rek loolu tur bi junj rek. Li Ahmad al Muntaqa maa laa yura abadan li gayrihi faaza man lillahi walaahu allahu faddalahu qidman wa qaddamahu wa man aba nahjahu bil azli xallaahu huwa nabiyu rasulul mu'tama wa lahu taawil akaabiru man walaahu xaalaahu man walaahu xallaahu. Xoolal maanaam waxin woo xam ne ci Yàlla ak ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, waxin wu wéet a wéet a wéet la. Nga xam ne noonee nga xam ne noonu la ko Yàlla dimbalee ci ba mu wéetee ak noon yi 8 at yu manqué tuuti, te noon yi mësuñu ko tax mu saalit wala mu wàcc dara ci li ko lislaam sant, ba ni ñu noppee ci moom delloosi ko, ñoom ñu reconnaître le Sëñ Tuubaa am na ndam ci seen kaw. Loolee dafa mel ni résumé bi yëpp da koo daal di jël def ko ci téere bii di Limaahin Bachir, muy kon téere bu jara waxtaane. Waaw, loolee itam nag boo xoolee tawxiid boobu ak ndimbal loolu nga xam ne Yàlla dimbale na ko sëriñ bi ba mu am ndam ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam, ndimbal loolu ñu ko dimbale ba mu am ndam ci ndam ba lislaam am ndam ci boppam. Waaw, ndax bu sëriñ bi di wax noonu maanaam sama noon yi, man sëriñ moom Sëriñ Tuubaa buy wax noonam yi day wax naan Yàlla sama noon yi sa noon yi, nga xam ne ni noon yi doone noonu Yàlla, noonu la ñu doonee woon noonu Sëriñ Tuubaa. Waaw, nga xam ne boo Sëriñ Tuubaa xeexul woon ak noon yi ba mën leen, jëmmi lislaam ci boppam mooy perte, te bu boobaa day mel ni la Yàlla bëggoon kon loolu amut. Kon xoolal Sëriñ Tuubaa li mu doon ci lislaam. Waaw, tax kon kenn ku ne war a gën a bàyyi waat xel ci Sëriñ Tuubaa ci anam boobu. Sëriñ Tuubaa ñu bañ koo def nitu tariqa. Loolu itam Sëriñ Abdou Lahad ci xeex bu kawe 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 kawe, ndax saa yu doon wax day wone ne Sëriñ Tuubaa ñëpp la fi ñëwaloon, Sëriñ Tuubaa itam ndimbalu ñëpp la ëmboon, dégg nga, ba tax na bu doon wax li jëriñ jullit yëpp la daa wax. Kon loolu itam war nañ cee njukkal, delloo njukkal Sëriñ Abdou Lahad, sant ko ci, te cant googu du rek murit yi ñoo ko war a def, waaye jullit yi yëpp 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 ko war a def. Xam naa daal sëñ Maam Mor li ci nekk yëpp yëpp kenn mënu koo wax. Gis nga li ma doon wax ci jëfi Sëriñ Abdou Lahad yi, Sëriñ Abdou Lahad yi nga xam ne ginnaaw daaray kaamil bii ak xasaayid yi ni mu ko toppatoo, liggéeyee ko, nose ko ni xirtal ci murit yi ba murit yi am ci ak bëgg ak toppatoo. Noone itam La dem sampe jàngukaay boo xam ne gis nga ko, jàngukaay bi tey Serigne Mountakha mi ngi nekk di ko àggale. Loolu itam mbir mu yéeme na ci, ndax boo demee ci biir téere bii may wax di Limaahin Bachir, bi muy tudd université boobu di wax naan bil Mustafa li banal quddusu madrasatan biha yazulul adha wal jahlu wal kabadu, bi nga koy tudd bayit wa ko jiitu rek turu Sëñ Muntaxa moo ci ñëw, ndax dafa ne bil Muntaxa xatta rabbi ma alayya maan wan qaada li ajru man bil xaqi qad abadu. Nga xam ne kon turu Sëñ Muntaxa bii maanaam team université bi, loolu kon day wone ne moom ab liggéeyam la boo xam ne moom moo ko waroon a àggale. Te xoolal Sëñ Abdou Lahad moo ko tàmbale. Kon mbirangoog moo xam ne ba tey lu mata jàngat la. Te université day bii nga xam ne moom la yoonu murit am, université yàgg na ci àddina waaye mosee su koo gis, ndax université boo xam ne ci tàmbalekaay ba la lay jëlee, ci tàmbalekaayu njàng fi nit ki di door a xamee dara rek ngir mën a jàng, fa la lay jële ba ci njombaxtal la, ba ci fa njàng yem. Loolu moom mësee su koo gis. Waaw, kon loolu système éducatif ci boppam la, moom la tabax. Waaw, léegi nag kon alhamdulilahi rabbil alamin, Sëñ Abdou Lahad ku ñu mat a sant la, ku ñu mat di delloo si la jamono ji ne itam ci suñuy wax ak suñuy jëf, ngir rek lan, ngir bu ñu bëggee société bi defaru, bu ñu bëggee nit ñi itam am dund goo xam ne dund gu sell bu wér la, dund boo xam ne dundu lislaam la, boo xam ne doo ñee kenn benn yenn jullitu àddina, yenn jullitu àddina ak fu ñu mën a nekk, ak nu ñu mën a tudd, ak nu ñu mën di doxee lislaam, ak nu ñu ko mën a dundee. Boo dundee li nga xam ne moom la Sëñ Touba indi te Sëñ Abdou Lahad wone ko, leeral ko, yaakaar naa ne benn jullit ci àddina du ñu ko ñee. Kon bés yi daal na doon bés yoo xam ne bésu fàttaliku la, waaye fàttaliku ci valeur yi nga xam ne moom la nit kooku doon incarné, ñu dekkalaat valeur yooyu daal di leen teg ci taabal bi, ñëpp mën cee jëriñu. Ndax foog naa ni tam loolu la dund gu am njëriñ, wala dundu nit ku baax loolu lay jëriñ. Kon foofu daal xam naa ne Sëñ Maam Mor laa doon rek bëgg a yemale kàddu yi, di sant bu baax, di gërëm, di wax ne rek fii moom ci Touba Belel jamono ju ne jullit yëpp rek nañuy bàyyi xel ne moom Sëñ Abdou Lahad moo tànnaloon boppam fatoo fi. Waaw, loolu itam jullit yi war nañ koo bàyyi xel. Te nit ku toll ni Sëñ Abdou Lahad ak fi mu jaar yëpp, ak ki mu doon, ak li mu xam yëpp, bu tànnee barab bi fatoo fi, yaakaar naa ne waxuma sax bésu màggal bi, waaye yelloon na ñu def fi benn complexe boo xam ne, wala benn musée boo xam ne dinañ di jógee ay dëkk dëkk gi dëkk ñëw fi di fi gëstu, dégg nga, ci wàll moom Sëñ Abdou Lahad ak wàll yi nga xam ne moom la fi défendroon, def ko fi ba muy loo xam ne àddina dootu ko fàtte. Yaakaar naa daal loolu warees na ko amal musée daal boo xam ne loolu maa ngi koy waxaale ngir ñi ko war a dégg dégg ko. Yaakaar naa ne buñ ko taxawaloon tey dinañ am lu bëree bëri luñ fi def. Waaw, ndax liggéey na ko fi, bàyyi na ko fi, kon dajale gi rek moo fi doon na des ak jëriñu, dajale ak jëriñu. Kon loolu daal ñoo ngi koy woote bu baax a baax a baax. Sëñ Mamour, di la sant bu baax a baax ci liggéey bi, ndax fii moom yaa fay suñu njaatike, yaa ñu fi dalal at mu ne 2009 ba tey, at mu nekk ñu ñëw fii ci bésu màggalu Sëñ Abdou Lahad, waxtaane fi Sëñ Abdou Lahad, fàttale fi Sëñ Abdou Lahad, mbooloom tarbiya taalibi ay tarbiyaam, ay dongo tarbiyaam ñoo fekke ko, ay bokkam ñoo fekke ko, dégg nga, ay taalibeem ñoo fekke ko, ay nit ñoo xam ne itam ay dëkkandoo lañ di sama mbokk pël yeeg séeréer yi fi nekk yëpp ñoo fekke ko, ñu tànk ñu taaj njëriñ yi, tànk kenn ku ne seddu ci ba déwén ak jàmm ñu gisewaat. Kon foofu rek laay wàccee suñu kàddu. Sëñ Mamour, ñu ngi lay sant Sëñ Abdou Lahad itam mi ma feggul, maa ngi koy sant bu baax. Sëñ Cheikh Diané, yoon wu njëkk bi ñu fi njëkkee ñëw, maag moom a àndoon ak Sëriñ Ibrahima Gueye, moom ñu koy delloo njukkal ndax woote na démb di wane ngantam. Waaw, ndax moom at mu nekk bokk na ci ñi fiy jiitu. Ñu ngi sant di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.